Maa ñëwaat ci Forever bi di leen wax rek ne produit disponible na Sénégal ak fii yëpp Espagne. Ku ci bëgg rek nga jël numéro yi def sa commande. Jigéen ñu bëgg yu baax yi, bëgg defaraat seen kanam ba mu liis. Waaw, ay ñi nga xam ne dañoo am problème mu asthme, am nañ solution am. Ñi nga xam ne seen yaram yi dañoo sonn, ñu di def entraînement fitness, bëgg seeni bañ set wecc sans tache ak bañu wér, gimiñ ko set. Ñi am problème couple ñu tam ñoo ngi ci yéen. Waaw, pak yaa ngi noonu pour sport yi, def seen massage musculaire yu baax. Waaw, produit fertilité yi mi ngi noonu pour femme, am na pour homme. Waaw, bàyyi wuñ xale yi nag, maka ci xale yi ci lañ de. Seen lem baa ngi noonu ak kii bi ak kib bi ak pollen bi. Waaw, ñi xam ne ñoo am problème mu cheveux tam bàyyi wuñ leen. Waaw, jigéen ñi def sport itam bàyyi wuñ leen de. Waaw, argine baa ngi fi, ku bëgg rek contactel ci numéro yooyu, Sénégal wala fii. Problème mu douleur yi itam jeex na fi. Waaw, ñi am problème mu douleur de chambre wala problème mu yax yu metti, ndigg luy metti, bàyyiwuñ dara daal. Ñun daal yéen lañ fi nekk. Ñi am problème mu goitre tamit seen traitement am nañ ko. Waaw, Forever moom Forever international la, bàyyiwut fen, macha Allah. Gis nga ko noonu. Waaw, ñi xam ne dañoo am problème mu tànk, bàyyiwuñ kenn daal. Problème circulation, hémorroïde, waaw, hémorroïde interne, hémorroïde interne, am nañ yëpp daal. Gis nga C9 baa ngi noonu nag, ku bëgg rek préparé nag si tàngoor bi nii, dem plage, dindi biir yi, ah, dindi bagage yi. Gis nga LR baa ngi nii, aloe vera LR, crème papaye la, baax ànd ak savon, bàyyiwuñ kenn daal. Capsule cholestérol yaa ngi noonu, ñi xam ne dañoo bëgg problème mu cheveux, masque itam bàyyiwuñ leen, yéen lañ fi nekkal. Et puis blanc bi am disponible Espagne, peut disponible na Sénégal. Ku ci bëgg rek disponible na Sénégal, nga gaaw def sa commande.